Ñaari jikko la yor, bu ko neexee yiw, bu ko neexee doon inspecteur di enregistré que di yëddoog yooyu kenn xamul.
Yaay sama coach.
Acca ñu dem ànd ak waa Régie dem déglu ji li nga xam ni moom mooy élément bi. Bu ñu ci ñëwee nag jàngat ko, ubbi téléphone yi.
Dafa am, dama amoon benn problème rek ma la doon bëgg expliquer.
Ah, bismillah.
Waaw, comme ne nag sama borom kër la daal. Waaw, dafa ba mu fi jógee 2006 la fi jógee woon ba léegi clandestin. 2006, waaw. Ñu dem nag mu bàyyee ñu ëmb 3 weer. Waaw, ba tey jii moom fexe ba ñëw te am na kayit, 2017 la am kayit. Le 10, moom lundi le 10 2017.
Waaw.
Ci la am kayit. Léegi nag boobu ba léegi mënuñ fexe ba ñëw.
Fan la dem?
15 at Espagne.
Espagne ah.
Espagne la nekk.
Waaw.
Ba mu amee kayit ba mu ne ba mu mat 2 weer ak genn wàll. Te la ma woon ne ma dama bëgg takk ñaareel.
Waaw.
Ma ne ko yow tey nga ñëw ba pare, boo ñëwee ba defar sa kër ba pare, am naa moom ñetti doom. Boo ñëwee ba defar sa kër ba pare, booy delluwaat bu la neexee nga takk ñaareel, waaye na nga ñëw defar sa kër ba dugal sa njaboot ba pare, moo gën nga dem ba foofu takk sa ñaareel, léegi man nga bàyyi ma fi. Léegi ba mu ne ma man daal xool naa ba sa biir nga xam ne xale bi bu ma ko takkulee dinaa def lu mooy Yàlla. Ne ko ah, duma la ko tere de, ndax yaa ngi foofu, maa ngi ma daa dee wax ak ay waa këram ak kilifaam yépp, ma wax ak ñoom. Waaye ba tey mënul fexe ba kilifa li mu wax ni dee day takk. Ma tamit ma bàyyi ko mu takk, tiital nga tax ni ko boo takkee man naa dem bàyyi la fi, ndax boobu ba léegi maa ngi lay muñal. Te wax dëgg dañu àndoon ba sama kër yaay nga ñëw fi mariage. Boobu bi nga ñëwee ba pare nga ne ma maa ngi dem Mbuur. Léegi boo demee Mbuur ma toog tuuti ay fan woo la téléphone jotuma la, ndekete boobu jaar na si gaal yi dem na clandestin. Boobu ba léegi nag heure bu ma ko woowee téléphone ni ko ñëwal, mu ne ma bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla rek la may wax. Te bu yónnee tey balaa muy yónnee dana toogat lu ma 6 weer wala 7 weer, ma toog di ko souffrir ba mujj gi dama jóg di liggéey di dimbali sama njaboot ngir.
Looy liggéey?
Dama jànq laa wër, billaahi wallaahi, tey maa ngi nii di wër liggéey ba si campement laa wute liggéey. Te ki ma doon liggéeyal Ndar moom laa moo ma mujjaat woo ni ma nañ dem nga liggéeyal ma. Yore ñetti doomam nag, kenn ki bi muy dem la ma bàyyeeg ëmb, te tey mu ngi am 15 at, war a def quatrième tey école lycée.
Ndax ñoom ñoo ngi dégganteeg seen papa?
Yenn saa yi mun déggante ne, ndax yenn papa ma xam nga la tax ñuy déggante seen papa, man maay woote téléphone jox leen ko, ndax xale yi sax yenn saa yi dañ naan ma léegi ba ma jox ba kii sama papa pour ñu ma ñaan ko téléphone, ma man maay jaar foofu dem ñaanal leen téléphone te teewul pour leen ko jox. Ba tey sama doom bu góor bii barki jéem la ma woon ni ma yaay sama papa da ñaanu naa ko téléphone, ma vocalaat ka ni ko fa mu ma fàttewu ma ko, dama amagul ubbi ci école sax maay récupéré lu ma leen ubbi li wala seen tonton te ñaanu ma Yàlla def mukk lu bon, sama bàyyi yarewu ma ko ba ni mu sàngoo. Sama yaay.
Fan ngeen dëkk? Kër gi ngeen dëkk moo ko moom wala?
Déedéet, moom daf ma yóbbu woon ci këram ba ma sëy fa. Bi ma demee ci këram ma sëy fa ba pare, sama mag bu jigéen bu góor, allo.
Yow lay déglu.
Sama mag bu góor bi takk jabar, mu ne ma ñu dem sa takk ga, ba ñu demee sa takk ga ba pare mu daadee ne ma léegi xaar ma fii, damay dem Mbuur nga am fa 2 fan. Ma ne ko ii xanaa yow ñibbi waatoo? Mu ne ma damay 2 fan rek laay am Mbuur. Ndekete boobu mu ngi li
Xanaa boobu dem na wala demagul woon?
Boobu demagul, boobu mu ngi Mu ma léegi mu ne ma léegi xaar ma, damay lijj am lu may lijjanti Mbuur, su ma paree ñu doog a ñibbi naa fi jaaraat.
Ok, waaw.
Ma ne ko waa, mu dem Mbuur, ndekete boobu clandestin la doon lijjanti. Ba mu ko lijjantee ba pare mu daal di dem, ma toog ay weer dégguma ko, ma woote téléphone foofu moo ñu ne ma dem na clandestin. Ne woon ma xaar ko bu muy dem dana ma wàññeekuwaat jaar fi ñuy def. Ma daal di toog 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 lu yàgg, lu mat 2 weer, 3 weer, boobu amaguma portable. Mu woote sama numéro mag, mu woote sama numéro mag, sama mag daal di ma ko jox, daal ni ma dem na jàll. Ma ne ko fan la jàll? Mu ne ma Espagne. Ma ne laa ilaaha illallah, daal di sant Yàlla, tuddaat Yàlla, jullit suñu borom, xam ne lu am rek Yàlla la. Ma koy muñal di ko muñal di ko muñal di ko muñal di ko muñal ba 2017 dooga di am këyit bi mu daan defar lu fii nag, man maa koy defar Dakar, jox ko sama rakk bi mu dem postel ma ko yóbbu ko. Këyit bi mu daan lijjanti man maa koy defar ba benn jour rek 2017, le lundi le 10 2017, mu woo ma téléphone, am naa këyit. Man ko am nga këyit, alhamdulilahi rabbi alamin, loolu rek lañ doon ñaan. Mu ne ma waaye bu ma amee weer naa ñëw ñu gis. Man ko bu soobee Yàlla, yal na Yàlla def jàmm. Mu daal di toog a toog lu ma am 2 weer, toog de ba am 2 weer, mu daal di ne woo ma téléphone, daal ni ma man damay takk jabar. Ma ne ko takk jabar lan? Mu ne nag may nax rek, daal di sunu balag ak yooyu rek ne ma ne ko danga may nax. Ndekete yoolu li dëggam la wax. Ma daal ne ko ah, mu ne man ma xale bi gis naa ko, ma ne ma bugguma mooy Yàlla.
Fi mu ne ban kër nga nekk?
Fee laa dëkk Pikine.
Da nga ko luwee wala sa kër mbokk la wala këram la?
Sama kër yaay.
Jabaru tubaab la fa am wala jabaru sénégalaise?
Sénégalais, Dagana la dëkk.
Est-ce que mu ngi fay liggéey?
Ah?
Mu ngi fay liggéey?
Ma ngi koy liggéey na, am naa ñaari doom, góor ak jigéen.
Jërëjëf waa Régie, déglu nañu reportage bi muy ko lu koo xam ni xëy na amante naa kóllëre la nga xam ne mooy jëkkër ja, ba jëkkër ja na mu def ba voyage yi jaar ci clandestin bi ba yegg, am na ay këyit yu bari moom moo ko daan toppatoo fii di ko yónnee ba Yàlla def jëkkër ji am na këyit. Muy séentu jëkkër ji ngir mu ñibbisi, teraanga ya nga xam ni moom la ñuy aju séentu aju tukki doon na ko séentu, waaye jëkkër ja lam ko wax mooy que damay takk fii jabar ndax mënuma bañ a su ma takkul dinaa moy te mënu bugguma moy, mu takk fa jabar. Moom nag bañoon na ba waxtu yaayam yëpp bañoon nañu, waaye ginnaaw mënta ñàkk te nangu ko rek la man nangu na ko. Waaye li ko jaaxal mooy jëkkër ji 2006 ba léegi, ba mu demee ba léegi yónneewul, jàppalewu ko, wala bu ko joxee tey bala mu ko jox 6 mois wala at mi ñaari yoon la ko ci yónni. Mu doon loo xam ne tamit ba jamono ji moom dafa mujj sax di daan doole, maanaam di mindaanu ngir am loo xam ne moom lay suturaloo ak njabootam. Nee na doom yi sax pour ñu wax ak seen papa problème lay doon, mu doon lu doy waar, Adja.
Ndiaga, jërëjëf. Awa Dramé, maa ngi lay nuyu. Xam nga su ma waxaatee nga ne ma jigéen ñi nga faral. Waaye tey yaakaar naa lu ma wax dañ ciy ànd ak man. Li may wax naan góor ñi dafa am ñaari aaya, xaw ma aaya la, xaw ma daal lu Yàlla bind loo xam ne moom la ñu jàpp ci Alxuraan.
Waaw, muy ban ak ban?
Moom lañ ci jàpp. Góor war naa am ñeenti jabar.
Waaw, loolu
jàpp nañ ko bu baax, mokk na.
Mokk na.
Du dëgg?
Mokk na.
Loolu moom nañ ko maîtriser sax dafa ëpp. Am déet?
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, damay dégg góor ñi di wax naan jigéen dafa war a muñ. Ñu ne ci Alxuraan la nekk.
Waaw.
Waaw, dafa war a muñ.
Waaw, jigéen day muñ.
Waaye dafa mel ni Alxuraan bindul dara ci góor.
Lépp ci jigéen ñi la ko ji.
Lépp ci jigéen ñi la ko bind. Ñu jàpp jigéen ñi nag, jàppe leen seen torchon. Di leen def lu leen neex. Jigéen ñi nangoo muñ lool. Parce que am na loo xamante ne buñ la ci naabee, ne la lii mooy àdduna, lii nga war a def, nga gimmi gis sa yaay di ko def, gis say maam doon ko def, ñu la ciy tagg naan nit ku baax bi, fu baax nga bokk, ñun suñu famille amul fay amul tas. Loolu ngay dégg ñu koy wax. Gaa tas loowu ñu kenn, waaye nag lu mënul dem bu sëy amatul, na kilifa yi jug taxaw ñu wax. Ndax 16 ans, 16 ans rond, jigéen war koo mën a muñal góor. Góor war a mën a def at ni mënuma, bëgguma mooy, moo tax damay takk. Loolu it mokkal nañ ko, bëgguma mooy moo tax damay takk jabar. Waa boo takkee, Yàlla may na la ko, moo ko wax, nangu nañ ko it. Waaye ka nga njëkk a am, ngir Yàlla jëm Rasulullaay, lijjanti ko.
Dëgg la.
Jox ko wàccuwaayam, jox ko li mu moom. Nga yemale leen, bu dee même bu dee mënoo leen a yemale ci sa biir xol, yemale leen nga fesal ko ci kaw. Ku nekk li mu moom nga jox ko, surtout ki nga njëkk a takk mu jural la njaboot. Nga abandonné ko. Jigéen ñaa ngi dund jafe-jafe fii ci Sénégal, te liñ koy dunde mooy dañ naan Yàlla moo ko wax. Xam naa ni bisu yama xiyam, bu ñu demee ba bisu penc, contentieux dina bari.